Baaxul de.
Baaxul de.
Waaw, bala moo doyal nag ñu jàppale ko bañ a doyal moo gën. Baax na ci trop. Donc dañuy wéyal. Ñu xool Titi ak Ndeye Gueye, lu ñëpp namoon la. Gis nañu Ndeye Gueye di way, Titi di ko baatare. Ah cum loolu nag.
Ndeye Gueye day way.
Waa Ndeye sama xarit bi day taasu.
Ah, muy taasu.
Fu mu la taasulee nga xam ne baaba dikkam ñëw na.
Ah, baax na.
Ndeye Gueye mu ne watatatatatatata watatata, daal di yëgg, daal di xola defal noonu yow.
Lu may def?
Dindi sa perruque bi.
Man ma lu tax may dindi sama perruque? La ma lay laaj nag léegi yow, man la moo tax nga may dindloo sama perruque laa lay laaj. Man maa la man damaa sama perruque bi daa mën a deñ.
Misaal laa bëggoon a jël rek.
Waaw léegi.
Jég-jég dindi perruque bi sànni. Daan ne sama xarit baa ngi Viviane mii commencé yuuxu Pape Ousmane Ba.
Ndeysaan.
Yoo commencé laa wax bu ko defee Pape Ousmane loo yor da nga ko koy jox nii ngay def di ko baatare.
Ah, Ndeye Gueye moom man may avocat am.
Ah.
Waaw, Ndeye Gueye moom man may moom.
Très bien, Ndeye Gueye am nga fi Avocat numéro 1, number one.
Waaw, jeex na.
Man nag mun maa nekk avocat parce que doom ji daf maa yeb. Fatoumata Jinne li ko neex la may wax.
Ndeysaan.
Waaw, man maa naa ko Fatoumata Jinne nag, waaye yàlla baax na, daf maa yeb. Nañ seetaan vidéo Ndeye Gueye bi ak Titi, ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Yàlla la yàlla yiir lafal la ca dal ba suñu xel sa yaay liggéey fii affaire bi day ci la kuy mere ba mere sa yaay damaa génne lu bees fii laa ko génnee.
Voilà, maa ngi gërëm waa régie bu baax a baax. Maa ngi woon ci yeneen ci suuf, waaye tubaarkàlla vidéo baa ngi nii. Pape Ousmane, entre Ndeye Gueye ak Titi, coow la bu yàggoon nag boo xam ne foo tourné waan dañ ko daan waxtaanee. Gaaruwaali bi fii Titi toog na wax, xawoon na mel ni ku ko minimiser te tuddul turam. Ndeye Gueye tamit soo ko ci masaana laaj mu ne la non, du ma ci wax, xaw ma lu may wax ci loolu. Mais tey jékki-jékki nañ rek seen Ndeye Gueye ci seenu Titi. Naka ngay jàngatee
Waaw, mais c'est normal. Xam nga ñoom tey jii ginnaaw ba ma nuyoo mbaa Fatou Daba Suède mi ngi ñuy seetaan di ñu ko wax.
Ak Khadija Mandiang.
Waaw, Khadija Mandiang, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Camara Mbaye, ñoom ñëpp. Ah, ñoom ñëpp. Waaw, xam naa bu émission bi jeex yéen ñi may yónnee message yëpp naa leen béggee.
Mandiang.
Xam nga dafa am benn âge boo xamante ni boo ci xës di àgg ci àdduna, ku ci àggul nag xamoo ko.
Jërëjëf Mandiang.
Buñ la koy wax doo ko mën a xam. Ki am 20 at du mën a xam li may wax. Ki am 35 at du mën a xam li may wax. Mais ki am 40 at jëm 50 at dina xam li may wax. Gis nga àdduna dafa am l'âge de la maturité. Dafa am fooy toll ci àdduna da ngay am maturité. Te ku wax Vivi bi kii Titi dépassé na 40 at. Ku wax Ndeye Gueye dépassé na 40 at. Donc ñooñu tey am nañ benn niveau de vie boo toll ci àdduna daf lay wan yu bëri, ndaxte suñu borom sax nga xamante ni moom moo ñoo ñu bind ñun ñëpp, jël ki fi gën muy Seydina Mohamed. Daf koy sallallahu alayhi wa sallam, daf koo tàggat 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 ba 43 ans mu soog ko jox mbir mi ne ko mbir maa ngi noonu. Dafa am âge boo xamante ni boo ci xësee ba toll ci àdduna dañuy même nga nekk xale bu ndaw sax di sëriñtu di def ay affaire naan man sëriñ laa, damay def lii, damay faj lii, ñu xool la nga am ay 20 ans, am ay 30 ans, mën nañ ragal ci yow ndax lu bëri mën na la bañ a fekk si, ndax amagoo âge de la maturité. Maturité dafa baax ci doomu aadama. Ku maturegul nag booy wax ak moom du la mën a dégg ndax àggagu fa. Te ku maturul ñaanal ko yàlla mu àgg foofu. Dafa am âge yoo xamante ni soo fa xësee ba àgg, xel bi nga doon yor ba ngay am 25 ans, ba ngay am 20 ans dootoo ko am. Naneen ngay xalaatee, naneen ngay gisee, parce que da nga nekk diggante tisbaar ak timis, tàkkusaan ak gee. Diggante boobu la la fa dese si àdduna dootul bëri. 40 ans boo ko dundee, pour nga dundaat 40 ans problème la, wala même boo dundee 40 ans dootoo jëriñ sa bopp. Buñ ko weddee nañ xool ci Joe Biden, 81 ans la am, mënatul dem. Président Amérique, dëkk bi gën a rëy ci àdduna, mu reculer ni mënatu ko gérer ndax lan? Âge, ay atam moom moo ko mayeetul. Kon nag donc am na at yooyu toll, maturité day ñëw. Ndeye Gueye nag dafa toll l'âge de la maturité, Titi toll âge de la maturité, Viviane toll âge maturité. Am na yoo xamante ni tey xale yu ndaw yi ñoom ñoo koy def ci gaam bi di xuloo di reyante, waaye ñooñu léegi ay mag lañ, ay mère lañ, parce que dem nañ tey ba seen ay doom tolloo ak ñoom. Dem nañ tey ba li ñuy mën a produire seen ay doom di ko produire. Soo demee ba am doom bu mag bu romb 15 at, romb 18 at, li ngay yëg mu koy yëg, li ngay gis mu koy gis, dafa am lu bëri loo xamante ni dala war di wàcc.
Tey nag ñoom dañoo tollu niveau boobu. Moo tax Ndeye Gueye kuñ ne tey jii dem na ba jubóog ak yow bu mu la bett. Viviane dem na ba jubóog diw bu mu la bett. Titi dem na ba jubóog diw bu mu la bett. Parce que nag wax dëgg Yàlla mag day ñëw. Te bu mag nag ñëwee dafa am lu ñuy wax, ndax c'est papay coon balaa mu fi jógee am na lu mu wax. Boo gisee bejjaaw xamal ni mooy tóortóoru dee.
Tóortóorum dee.
Ah, bu mag amutoon màgget bi mere Yàlla. Bu dee amutoon màgget day mere Yàlla. Kon nag àdduna am na fooy toll foo xamante ni da ngay bàyyi sa xel ci Yàlla, xam ne nag yow wax dëgg Yàlla dee moom Yàllaa ko yor, mais nag mag boo ci àggee yenn yu bëri da nga ko war a mën a daw sa àdduna.
Wallaay xam
Moo tax tey geste bi ñuy def dafa rafet. Geste noble la. Ndeye Gueye dafa def geste noble, Titi def geste noble, parce que ñoom instant bii dañuy gunge rek di gën a confirmer. Ndeye Gueye day gunge di gën a confirmer, Titi di gunge di gën a confirmer. Conflit yi amoon yëpp dina dañ. Léegi ngeen gis Mbaaco Njaay dellu ginnaaw moom it. Ay dañuy dem mag munoo di nekk xale foo toll. Da ngay sol lu yëre xale sax di nekk nekk lu xale, mais carcasse bi ci biir mag na. Yenn gestes yi ngay def sentir lu kur sa yaram bi nga xamante ni la nga daan mën mënatoo ko. Oto bu màggat ak oto bu bees du ñu nekk benn. Oto yu bees yi nag actuellement nii ñoo ne sur la vogue, ñooñ ñooy xuloo, ñooñ ñooy reyante, mais am na âge bi ñuy toll day dañ. C'est une bonne chose. Jullit dafa war di ndamoo dara. Diw ak diw juboo nañ, da nga ko war a di naan alhamdulilah. Waaye fee nañ dem, lan la ñuy def? Dañ fay tasee sëy. Man de bu ma jaroon jéggitali changé yoon wiiri beneen côté dinaa ko def, ndax loolu dafay ume. Kon nag nañu moytu baat yooyee. Titi juboo na ak Ndeye Gueye, xéewal la. Am na ñoo xamante ni nag neex na leen, waaye am na ñoo xamante ni neexu leen. Yàlla na juboo bi nekk nag juboo bu sincère, nekk juboo bu dëgg. Ndeye Gueye jigéen ju mën góor la. Man dama ko estimer trop trop trop, am ci moom yëg-yëg, am ci moom cofeel, parce que ñafekat la. Titi aussi la même chose, dafa jàppale yaayam, jàppale ay frère am. Ndax benn frère am bu ñuy wax Paptine sama xarit la, damay toog ak moom mu naan ma Titi de wax dëgg Yàlla ñun ñi bokk ak moom benn yaay, bokk ak moom lépp, xam nañ ni Titi bi macha allahu rabbi gor la. Te nag diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Lii moom c'est une très bonne chose. Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu gën ko jàppale ci carrière musicale am. Ndeye Gueye dit Yàlla gën ko jàppale, mais juboo dafa neex.
Juboo dafa neex. Bilia, ban jàngat nga ci def? Léegi Titi coow li bare woon na, tey nag gis nañu leen muy taasu Titi di ko baatare. Gars yi nee nañ musique mën na lépp nag.
Ko weddi laa jël Sidi Diop, Wally Ballago Seck.
Waaw, Sidi ak Wally ak Thione Seck ak Youssou Ndour aussi.
Bu leer nañu la Alioune Badara. Yaakaar naa ni balaa ñu ciy wax leen Ndeye Gueye la ñuy njëkk a jaajëfal ba pare. Dama ci lan?
Waaw.
Moo def premier pas.
Waaw.
N'est-ce pas? Moo dem fekki Kon moom bu grandeur bu ñuy wax grandeur, moom newu ci moom daa wàccee boppam, suufeel boppam.
moo dem fekk ji ko de.
Gis nga Ndeye Gueye nag, Alioune Badara, te li mu yaa gisee wax ni Youssou Dieng dañ ko war a décorer.
Waaw, Youssou Dieng moom pratiquement mu ngi fépp.
Waaw, Si culture bi.
Ku baax.
Youssou Dieng balaa ngaa xam ni boroomi xam-xam la ngay déggoog moom. Bañ na ko boo nangu tegu nii sax dala naan di toll jàllal na la nga dem wuti keneen ko xam da lay conseiller. Mooy koy nuyu au passage, ndax yaakaar naa ni man jàpp na bu baax a baax ci sama carrière. Ma koy ñaana Yàlla defal ko jàmm moom Youssou Dieng. Mais li mu yaa wax ci Youssou Dieng. Man moom laay wax.
Kuy sa bàyyi Alaaji Papa Dieng.
Waaw, sanu.
Ah.
Sanu.
Ah, waay waay waay.
Dieng Sala, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Dieng wan si la.
Waaw, mais tey li mi yaa gisee wax ci Youssou Dieng, man moom laay wax Alioune Badara ci Ndeye Gueye.
Youssou Dieng Sala.
Ndeye Gueye nañ ko sargal. Ndeye Gueye ba xam nga ne problème bu mu yëg réglé ko ñaari diggante ñaañu xuloo.
Yàgg na.
Waaye Alioune, li ma gën a neex ci Ndeye Gueye, Ndeye Gueye ku koy woo pour jël ko émission sax la naan xaama tàggu sama jëkkër ba pare.
Ndeysaan.
Waaw, jëkkër ji moo koy jox Moo koy jox aval.
Sedd laaj. Barki démb nit da ko woo sama kanam di ko wax émission laa bëgg pour sama équipe ñëw def ko, yow mu ne ma xaaral ma tàggu sama jëkkër ba pare wax ko ko ba pare.
Ndeysaan.
Lu ma wax après dinaa la revenir.
Ndeysaan.
Kenn nettaliwu ma, maa ko dégg mu toog sama nopp bi. Ma gis ko ñu yàgg koo def lu bari te ñi ñooñu di ko def yooyu baa xam nga ne Alioune Badara bu leen gisee si biir nit ñi da leen di mel ni dañ koy defal àdduna ak li ci biir.
Ndeysaan.
Fekk ni moo gën a xam ne ñi yéenewuñ ko jàmm. Loolu nit kooku noonu Pa Ousmane jaruñu koy wax ni dangaa baax.
Walaay.
Nit bu baaxee bu leen rëy di leen toog ne ko dangaa baax.
baax la de. Walaay.
Bàyyi leen di nëbb jëfi jàmbur yi. Bàyyi leen di nëbb jëfi nit ki. Nit ki mu leer la ni xolom bi dara newu si, def lu baax rek ko tax a jóg. Kooku boo toogee day koy wax yaa baax, ndey dangaa baax, dañ la koy wax tey ku baax nga. Waaye tamit ki ko recevoir muy Titi kenn gënu ko, ndax Alioune Badara ñoom ñaar diggante li fi jot a am bu meloon ni ñeneen ñi bu Ndeye Gueye ñëwee sax Alioune yow Pa Ousmane gis nga si kaw seen loo ci bëgg def fajee mer danga ko ci fajee.
Man gis naa artiste boo xamante ne artiste bu mu bokkal même label, mu ñëw ci soirée am, mu taxaw lu mat 1h30 minutes, ñëpp naan ko diw nee na nga jox kii micro pour mu yéeg. Artiste bi xool ci scène bi mel ni ku ko gisul, bàyyi ko gàddu koor yi, gàddu koor yi ñoo taxaw rek ne waragul yéeg. Gis nga artiste boobu ba mu yéegee ci scène bi, xam artiste bi, beneen artiste bi di ko may xaalis, xam la la jël xaalis bi la jël sama kanam ak scène mii, daa jël xaalis bi tourné may ko gàddu kooram yi mu àndaloon, moom artiste bi ñëwoon fekk ci beneen artiste bi, ne ko nen ni gàddu koor yi jël leen ma may leen, pour won ko ni li nga ma fi taxawloo yëgoo ma, waaye man boo ma mayee ci kaw scène bi laa lay delloo toroxal bi, may ko ay gàddu kooram.
Mais nag ma man nag ma dog la tuuti. Gis nga artiste Sénégal aussi dafa am ñu ñàkk jom. Nit ki ba muy tëgg morceau di ko répété fekke woo. Ba mu koy répété ak ay musiciens fekke woo.
Nga ñëw rek bëgg a sa bopp ci biir.
Nga ñëw ni diw day tëgg Rek nga ñëw dagg dugg rek ni da ngay ñëw yéeg par force.
Loolu du élégance quoi.
Loolu aussi bokkul ci respecté artiste bi.
Non, moom yëgoon na ni dina ñëw.
Waaw, non, c'est que damay bëgg rek, dama bëgg dugg bi ci benn ci pot li ngay wax nii, maa ngi d'accord ci li ngay wax.
Waaw.
Mais artistes yi nga xamante ni dañu yaakaar ni bëf Déedéet, artistes yi yaakaar ni bëf ñëw yéeg ci kaw seenu artiste way fa bëf, loolu loi la wala règlement la fii ci Sénégal la am?
Mais ba xam nga ne am na ñoo xamante ne buñ la merewee seen kaw seen lañ la koy wane.
Amul fenn. Gis nga artiste da lay invité, Biya Mia damay woy, am na woy bu may woy, Samba Alaar la tudd, bu ma ci àggee yow na nga ñëw, dama la ciy invité ci woy boobu, sentir naa la ci. Yow boo ñëwee ci soirée bi, moom xam na ni ci fil conducteur bi Samba Alaar mi Mia da ci bi Biliya daf ci war a woy. Artistes yi, musiciens yeeg sabarkat yi xam ko. Yow da ngay gis woykat buy woy, taasukat ñëw changé jël ko di woy woyam ci kaw woy bi, dëpp musique ba yépp, yóbbu musique bi faneen, fekk yow répété wul, musiciens yi répété wuñu ak yow loolu, artiste ba répété wul loolu ak yow. Waa ji da lay mujj bàyyi ak woy ba. Pourquoi? Nit luñ la woowul bul fa ñëw, wala man woykat laa rek, sama xarit mooy woy fee, damay ñëw yéeg par force. Artiste sénégalais yi nañ ko bàyyi, loolu baaxul. Répétition boo bokkul, concept way bi bañ koy teg boo bokkul, bul ñëw ci kaw seenu nit rek nga ni man parce que woykat laa damay yéeg way. Moom fay na sonoom, dem na luwe saalam, boole na ay nitam, def na ay publicité am ba affaire bi baax, mu wut saalam teg ni day jouer. Yow nga jóge fële, kenn xamula, nga ñëw ni da ngay jouer. Man de yooyu su ma daan jamono yi may jouer, man boo ñëwee bëgg a bëf, xaw ma la, doo laal sama micro.
Ba nga daan joué.
Waaw.
Doo daan
Billaahi, doo laal sama, non, man dama daan jouer ci hôtel yi lu bëri bëri. Boo ñëwee taxaw nii di ma wan ni waykat laa, doo laal sama micro. Su ma demee nag ba way bi jeex, dinaa ñëw sa wet ni la: "Yow yaay kan?" Nga ne ma: "Man maay diw, damay way, dama bëggoon bëf quoi, parce que damay sentir li ngay def." Man la: "Ok, demal ci diw nag mu bind sa tur." Gis nga nit da ngay am organisation, mais scène boo xamante ni day mel ni marché Mbëbës, ku ñëw rek dugg, ku ñëw rek dugg, loolu baaxul ci artiste, da lay sax wàcce.
Marché Tilène.
Way ya nga doon mën a way sax nit ñi di bég dootul mën a am. Artistes yi Merci.
Mais Pa Ousmane, loolu dama see d'accord ak yow. Xam nga dama see d'accord ak yow. Mais kii artiste bi dañoo bokk ñoom ñaar label, bokk woy boo xamante ni beneen artiste lañ ciy rendre hommage.
Jaame kaani, jaame kaani, jaame kaani.
Kon kooku xam na ni dina ñëw, xam na ni dina ñëw, comprendre nga? Mais dama la ne am na artistes yoo xamante ni bu ñu bëggee la faj mer pour wane la ne yow dans bi ñu la amal ci seen kaw seen, boo si ñëwee lañ la koy wan. Loolu bari na fi. Am na artistes yoo xamante ni yu bari dañ leen di invité ne leen diw bis sàngam damay jouer. Boo ñëwee nga ñëw yéegee nii, mais boo ñëwee yéeg da ngay gis ni ñu la minimiser ci kaw scène bi. Mais da ngay fënaxal rek wane ni jàmm mi ngi fi, salaam mi ngi fi. Fekk ni loolu dara amu ci. Mais tamit Titi, dama la bëgg a wax ni moom deful loolu. Moom Ndeye Gueye ba mu ñëwee da koo accueillir, daal di koy gis nga batterie bi. Loolu day wane ni ñoom ñaar kenn jàppalu sa morom dara. Xëy na seytaane mooy dugg foo xamante ne xaju fa. Mais Titi ak Ndeye Gueye, Alioune Badara, yaakaar naa warta mën a ñaaw.
Déedéet.
Bu dul dara, Ndeye Gueye joué na, fecc na ci kaw ci ànd na ak musiciens yi gën a mag fii ci Sénégal. Ndeye Gueye du ku ndaw, du danseuse bu ndaw.
Ndeye Gueye.
Dëgg la de.
Dem na ba léegi nii, yaakaar naa ni ñu bëri bu ñu duggee ci fecc, c'est grâce à Ndeye Gueye. Titi du waykat bu ndaw koo xamante ni dañ lay dem ba ne la Sénégal bokk na ci jigéen ñi dàq way. Kon yaakaar naa ñoom ñaar buñ tasee lu rafet rek lañ war a mën a def. Alioune Badara.
Booy wàññi ñett De moom da nga ko ciy boole.
Lu rafet rek lañ mën a def. Xam nga lan mooy wax ci? Nañ leen ñaanal Yàlla continuer nii.
Ay waay, amiin waay.
Bañ dem sax ba tey gis na war nañoo mën a gis Titi war a ñëw ci seenu Viviane, ñu war a gis Viviane dem ci seenu Titi.
Dina ñëw.
Waaw, loolu comme lii am na loolu léegi moom.
Waaw, waaw, loolu Pa Ousmane day
Dinañ ko defi.
Je te
rafetal.
Dinañ ko defi.
jure, Ndeye Gueye mën na def.
Waaw, mais dafa am ñoo xamante ni xëy na lii du leen arrangé.
Waaw.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xamante ni ñooy jëlee fii di yóbbu ci camp bële, di jëlee ci camp bële di yóbbu fii.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xamante ni du ñu bëgg diggante yooyu mën a ratax.
D'accord, dans tous les cas ñu ngi leen di ñaanal diggante bi.
Amin waay, amin waay.
Te yàgg bu ci dara duggaat nag.
Amin.
Waaw, maa ngi nuyu Fatoumata Jinne.
Amin.
Ah, Fatoumata Jinne, maa ngi leen nuyu, dégg nga.
Fatoumata Jinne.
Waaw, doomu Ndeye Gueye la fi ne bu ma ko audio woon ci yaay ji nii ne ko Fatoumata Jinne Mun ma yow yaa ngi may audio, nuyu woo ma sax di ma tooñ. Génnal ci man laa la wax. Fatoumata Jinne, maa ngi lay nuyu tey moom, nuyu naa la. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Yow koo fi gënul.
En tout cas maa ngi koy béggee de, Ndeye Gueye.